Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nemmeeku bu baax a baax a baax. Sama gars yi, Akama Baax moo dellu si waat di defaat beneen taxaw seetlu si weekend bi. Akama Baax di leen wax ni nag taxaw seetlu yi dinañ ko dugal si YouTube bi. Dina am benn genre pub boo xamante ne dinañ ko def rek muy jàll par Facebook. Mais boo leen demee YouTube, boo leen tapé Akama Baax rek, di ngeen gis bagage yëpp. Boo leen bindee Akama, def espace, bind baax, après di ngeen gis vidéo yëpp. Sama gars yi, ngeen suivre ko ba pare di partager bagage yi muy gën a yaatu. Page YouTube bi tamit, loo leen koy gën a mën a abonné muy gën a am solo. Dina tax vidéo yi, heure bu ñu ko dugalee rek, YouTube da leen koy envoyé directement. Mais li toujours li ñuy dugal ci Facebook bi, intégral bi yëpp du mën a dugg, mooy waral ñuy am lenn lu ñuy dagg rek di ko dugal ci YouTube bi. Comme ça ngeen mën a dem di ko dugal Facebook, comme ça ngeen mën a dem YouTube gën a suivre affaire bi, intégral vidéo bi yëpp ngeen am ko. Akama ngeen di bind def baax, après di ngeen gis vidéo yëpp. Sama gars yi, tey Akama Baax taxaw seetlu bi nga xamante ni mu ngi koy def, da koy def ci fait d'actualité yi nga xamante ni actuellement nii moo am. Dinañ ñëw tuuti ci Ousmane Sonko, dinañ ñëw tamit ci justice su Sénégal, dinañ ñëw ci Assemblée nationale, dinañu laal tamit ci Macky Sall ak genre vaccin bi mu ñu fi indil. Mais yooyu yëpp day nekk ay sketch yu gàtt rek yoo xamante ni fu nekk dañ fay def benn bref rek, ay fenêtre yu ñuy ubbi la, xuus jàll dem ci leneen. Sama gars yi, bu ñu ñëwee ci affaire Ousmane Sonko, ñu sukkandiku ci discours bi nga xamante ni Ousmane Sonko moom la indi. Am na ñu bëri ñoo xamante ne nag du ñu comprendre Ousmane Sonko, pourquoi mu ne woon moo dem ba pare après dinaa dem ba pare, après mu ne dematul. Duñ ko comprendre, mais toujours booy suivre actualité Sénégal, yow di nga comprendre Ousmane Sonko li muy wax nii fan la ko teg. Est-ce que comprendre nga, sama gars yi? Boo leen xoolee justice su Sénégal, yow da ngay sax yéemu si justice Sénégal ni muy doxee. Boo leen demee Walfadjri, Pape Ndiaye bu Walfadjri dafa am benn affaire boo xamante ni daf ko cité, mais dama gis ne dafa xaw a échappé Sénégalais yi. Muy wax benn chargé de mission bu nekk présidence bu sant Ndiaye. Pape Ndiaye bu Walfadjri nee na chargé de mission boobu nekk présidence sant Ndiaye, xam nga lu mu def? Dafa violé benn mineur, violé ba mineur bi ëmb. Nee na enquête bi mu ngi ci gendarmerie bu Foire, yéeyuñu ci, yàbbiwuñ ci, puusuñu, paasuñu, procureur réagirul, justice Sénégal réagiruñu, kenn ŋaangu ci. Te loolu moo gën a garaaw 98 000 fois li ñu tegee ni Ousmane Sonko pression. Waxuñu ci, puusuñu, paasuñu, ñu ne ci miig. Te chargé de mission bu présidence la. Ñoom bu ñu si bëggee lu am lu ñu leer, nañu dem gendarmerie Foire, war ñu jëli Pape Ndiaye bu Walfadjri rek, ñu am ci lu leer nañ. Te pourtant ñu ngi ko nëppal cette espèce de journaliste yu rëy làmmiñ yii nii yëpp ne tekk, kenn ŋaangu ci, kenn ŋaangu ci. Après dem fekk kenn ku majeur koo xamante ni lu mu wax tey, bu subaa mu wax contraire loolu, ñoom ñu jël loolu indi ko au devant de la chaîne, def ko actualité. Sama gars yi, ba tey ngeen xam politiciens yi nu ñu xamante ni dañ ñu koy yabee. Ngeen gis tey benn Adji Sarr, benn pauvre bu mel ni Adji Sarr, nga xam ne amul dara. Adji Sarr actuellement nii moo am ay avocat, ay avocat yu bëri. Léegi Adji Sarr fan la jëlee ay avocat? Koo xam ne yow sa papa gisu la, say yaay kenn ba mu gaañoo yàgg na, say mbokk ñëpp dañ la rejeté, gisuñu kenn, amul kenn ku taxaw ne man maa jëlal Adji Sarr avocat bii nii. Léegi Adji Sarr, ñan ñoo ko jox pôle d'avocat boobu te ko topp? Ñan ñoo ko jox? Ñaata nit la ñuy violer ci biir Sénégal? Demal tribunal, demal ci poste police bu la neex, chaque jour que Dieu fait ñu ngi recevoir ay plainte viol, te ñooñu ay Sénégalais lañ comme ni Adji Sarr nekkee Sénégalais. Pourquoi taxawuñu ñooñu comme ni ñu taxawoo Adji Sarr? Pourquoi defuñu loolu? Parce que Adji Sarr dafa am benn gayen boo xamante ne bu tudd Ousmane Sonko, si moom si Adji Sarr la ñu bëgg a jaar pour liquider waajooju noonu. Moo tax ñu defal Adji Sarr faveur boo xamante ni defaluñ ko yeneen jigéenu Sénégal yi ñu violé. Moo tax ñi nga gis ne association de la femme yi nii ne dañuy ne ñoom ñëpp a taxaw terrain neutre, ñoom ñoo war a njëkk a jóg taxaw ci lii nga xamante ni gënalante bi ñu def ci entre jigéen ñi seen biir, parce que Adji Sarr benn politicien la ñu bëgg liquider. Sama genre yi, sama gars yi, ñu ne justice Sénégal, Ousmane Sonko ne moom du dem wuy ji justice Sénégal. Képp kuy suivre actualité Sénégal rek, bu doon yow la, place Ousmane Sonko ngay taxaw, doo mës a dem justice Sénégal bi di la liquider, surtout justice boo xamante ne kan moo nekk ci bopp bi? Serigne Bassirou Gueye. Sama gars yi, nañ leen dem tuuti rek ñu génn fii nii Sénégal, ñu fàttaliku juge Ousmane Kane ak Yaya Amadou Dia. Juge Ousmane Kane ak Yaya Amadou Dia, seen problème, Sénégalais yi, xam nga ñooñu lan moo nekkoon seen problème? Dafa am disque benn détenu, benn waay ju tudd benn waay bu tudd Omar Kane.
Waa jooju noonu dafa mësoon am benn problème ci entre baykat yi ak sàmmkat yi. Bi problème bi amee ba nga xamante ne am na ñoom ñaar ñu jàppante ba am kenn ku ci rey moroomam, moom bi mu ñëwee ba fekk ki ñu rey ba pare, waxoon nañ ko su suñu chronique yu njëkk yi, mais comme da ngeen di fàtte, ñu indi waatal leen ko. Mu fekk ki ñu rey, mu am lu mu dagg ci ay tànkam. Bi mu daggee loolu ci ay tànkam, juge Yaya Amadou Dia boobu noonu moom moo nekkoon foofu ci tribunal bi. Xam nga lan la ñu def waa ji? Waa ji dañ ko yóbbu cour d'assises, tëj ko perpète. Perpète lañ ko tëj, peine de mort, bàyyi ko ci kaso bi. Te gis nga loolu noonu, xam nga lan la ci loi Sénégal wax ci loolu noonu? Ne loi Sénégal nee na loolu du acte de barbare, loolu da nga ñàkk a war ma koo xamante ni dañoo jël bakkanam. Loi Sénégal nee na loolu bu amee, peine biñ la war a tëj bi bu rëyee ba rëy ba rëy ba rëy, si un an la war a yem, benn at ñu tëj la peine de mort. Mu def ci kaso bi 8 ans la def ci kaso bi. Waa ji ba mu defee 8 ans ci kaso bi, ñu indi juge Ousmane Kane mu ñëw foofu noonu ci tribunal bi. Juge Ousmane Kane boobu noonu moom la Yàlla xippi ay bëtam ba mu yem ci dossier bi, dem ci kaso bi, génnee waa ji, bàyyi ko mu ñibbi këram. Léegi waa ji un an lañ la war a tëj, ñu bàyyi la 8 ans ci kaso bi, te yow da nga fa doon toog sa diiru dund. Léegi 7 ans yëpp daf ko tëdd ci kaso bi, yàq addunaam noonu. Léegi ñu ne loolu mënuñu ko def Ousmane Sonko. Nga def loolu koo xamante ne benn citoyen lambda la, simple. Léegi Ousmane Sonko mi sonal état bi, nga ne loolu mënoo ko def. Xam nga loolu, sama gars yi, ay naxaate la. Ñu ne Sénégal dafa am justice, Sénégal dafa am justice. Sama gars yi, nañ leen dem tuuti rek, ñu dem ci affaire Ndiaga Diouf, ñu fàttali ko ak Barthélémy Dias. Dossier boobu, pistolet dafa génn, bakkan rot, crime. Dossier boobu noonu, gis nga ba ñu ñëwee di ko lijjanti ba temps yi Barthélémy Dias bàyyi mu sedd, kenn waxatul ci dossier bi dara dara dara. Te Assemblée nationale bi ñoo dindi woon balaanu kiiraayam, comme niñ ko defee Ablaye Baldé ak ñoom Omar Sarr. Ñoom ñëpp la ñu dindi seen balaanu kiiraay. Ba ñu demee ranger ji la ñu jëlaat dossier yëpp dugal ci biir tiroir bi. Léegi ana justice bi? Justice bi newoon nañu dindi seen balaanu kiiraay, lu tax continué wul liggéeyam? Sama gars yi, gis ngeen fan yi déggatoo leen turu Mimi Touré, parce que Mimi Touré dugg na ci tiroir yi, dem ranger, toog, croiser les bras, jàpp ñàmburam. Léegi bàyyi nañ ko mu sedd. Léegi bu Mimi Touré di def ay acte, ñu naan OFNAC fii, naan Cour des comptes lii, cour lii, di utiliser justice Sénégal. Sama gars yi, gis nga justice Sénégal bii ni Ousmane Sonko di bañ ne du fa dem, Yàlla xam na ne Ousmane Sonko moo yéy ne du fa dem. Léegi ñan ñooy dindi mbalaanu kiiraay Ousmane Sonko? Mooy Assemblée nationale. Léegi ñan ñoo nekk ci tetu Assemblée nationale? Assemblée nationale bu Abdou Mbow nekk ci biir bureau bi. Abdou Mbow taxaw devant tout le monde barke Dembo Ndiaye fii ci Assemblée nationale bi di fenal Ousmane Sonko, fen yu tooy xepp yu amul fenn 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 fenn, ne Ousmane Sonko am na ñaari restaurant Mermoz yoo xam ne déclaré na ko, te Ousmane Sonko du fay impôt ci ñaari restaurant yooyu noonu. Léegi kooku nga xam ne dara xewul, un député di la sosal, di la fenal pour tëj la, pour dugal la, kooku bu amee sa dossier, kooku dina xaar ci sa mbalaanu kiiraay pour yóbbu la ci yoon. Sama gars yi, xam ngeen ni loolu ay paccal forox la. Suñu justice bii nii, mais ñii nii kan la ñu yàpp? Sama gars yi, ban justice rek moo ñëw am Sénégal? Justice boo xamante ne ñoom xamuñu ni sax un jour viendra dinañu sàngoo seen main droite. Bàyyi wuñ ci sax xel, seen yoon nekku ci. Ñoom li neex Macky Sall rek moo leen neex. Mais Macky Sall liquidé na fi ay ndaanaan. Ñun nii fii Macky Sall ku nekk jaar na fi. Tey jii nii kenn waxatul say mbir. Barka démboo Njaay rek la Macky Sall ñëw fii démb, ñëw ne dafa indi ay vaccin Sénégal. Ñu ne ko ñaata vaccin nga indi? Mu ne 200 000 doses laa indi. Ñu ne ko 200 000 doses yi loo si def? Macky Sall nee na may naa 10 000 doses Gambie, may naa 10 000 doses Guinée Bissau, mu des 180 000 doses. Mu ne 180 000 doses yi, benn Sénégalais bu nekk ñaari vaccin lay jël. Léegi benn Sénégalais bu nekk bu jëlee ñaari vaccin, léegi si Sénégalais yi 90 000 Sénégalais la Macky Sall di vacciner actuellement nii. Léegi nga jël sa làmmiñ topp dëkk bi, coow lu dul jeex, vaccin, vaccin, vaccin si 90 000 Sénégalais, si ñoo xamante ni 16 millions Sénégalais lañ ñuy wax, nga naan da ngay yóbbu vaccin yi feneen, mel ni ku ko jëndee sa xaalis. Sama gars yi, pour ngeen xam politiciens yi nu ñu yabee, commencé par Macky Sall, nu mu jàppee gouvernement bi def leen ay cobaye. Bu crime ñëwee, ñoom lay jiital, ñu dem ñu rey leen. Bu ñeen reyee, après moom mu rëcc mook njabootam. Déglu leen nan lay demee. Sénégal dañ fi indi ay carte d'identité yu bees. Macky Sall moo njëkk am carte d'identité. Pourquoi ministre du transport demul njëkk am carte d'identité? Ñu indi ay permis de conduire, Macky Sall moo njëkk am permis de conduire. Comprendre nga ma la? Ba ñu indee permis de conduire, Macky Sall moo njëkk am permis de conduire. Pourquoi jiitalul ministre du transport? Ñu indi ay carte d'identité, Macky Sall moo njëkk am carte d'identité. Pourquoi jiitalul ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye? Léegi ñu indi ay vaccin, Macky Sall iye mu njëkk a dem vacciné wu, mu jiital ministre de la santé muy Diouf Sarr, mu dem vacciné wu ji. Léegi bu vaccin bi di reyee, Diouf Sarr la doon rey. Mu bàyyi ba Diouf Sarr vacciné wu, moom mu toog ba gis Diouf Sarr conseil des ministres ba xam ne kii dara jotu ko, comprendre nga ma? Léegi moom muy door a opté wu dem léegi ne day vacciné wu ji. Léegi ñoom Diouf Sarr yooyu noonu, ñoom ñoo nekkoon cobaye yi, ñoom la sacrifié woon. Te pourtant bi carte d'identité yi ñëwee, comprendre nga, bàyyiwul Aly Ngouille Ndiaye mu dem. Bi kii yi ñëwee, bi permis de conduire yi ñëwee, bàyyiwul Omar Youm mu dem, moom moo demaloon boppam. Nga gis nii ni ay cobaye la leen considéré. Sama gars yi, ba tey rek ngeen di gën a jàngat histoire Sénégal ak justice su Sénégal, ni nga xamante ne ñun sénégalais yi noonu la ñuy fonctionner ak ni nga xamante ne ñun noonu la ñuy seetaanee. Gis nga affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr, yéen a ngi ciy gis maître El Hadj Diouf muy tararari suba ngoon. Maître El Hadj Diouf, ça fait 2 ans mu ngi yuuxu yuuxu yi metti pour percer pouvoir bi, ñu tëjal ko buntu yëpp. Amul benn occasion maître El Hadj Diouf bu dul occasion bii kese la am, parce que liquide Ousmane Sonko mooy maître El Hadj Diouf mën na ci am lu nekk, moo tax lépp la ko jaral, mënu ko luppe. Léegi menn maître El Hadj Diouf la ñu dégg moom mu opté volontaire te def ko te Yàlla tax, ndax maître El Hadj Diouf du def dara te Yàlla tax. Barka Démboo Njaay rek ba mu fi defee coalition dem jàppale ji Moustapha Niass si kii bi, si élection yi, ba Moustapha Niass waree choisir ñoo xamante ne ñoom ñooy représenté si tribunal bi, ba mu choisir wulee maître El Hadj Diouf, maître El Hadj Diouf dafa gedd génn si coalition bi, def Moustapha Niass ennemi boobu. Ba tey bàyyeegu ko, wàccagu ko. Kon moom ba muy jàppale ji Moustapha Niass, intérêt personnel am la si jublu woon. Ngay gis Sénégal toujours rek, ñun heure bu ñuy dem rek ngay gën a gis naxaate yi ni nga xamante ni mu ngi koy gën a di feeñee. Ñu jël affaire Ousmane Sonko di ko baakale, di ko baakale taf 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 taf. Te baakale Ousmane Sonko bi yëpp, sénégalais yi foo ne ay danger la. Baakale bi benn danger amu ci. Xanaa xamoo ni suñu gouvernement yi, commencé par Macky Sall, ku ñu bëgg a jubóol rek, ku ñu bëgg a jubóol, bu ñu la jaaree fu nekk amul, dañuy def tout ba dugal la kaso. Léegi nag gis nga bu ñu la demee ba dugal la kaso nag, après foofu la protocole yi, proposition yi di commencé. Ñu lay fekke ci kaso bi di la proposer ay affaire, di la kii. Ñu ngi fàttaliku fii nii chantier Thiès ak protocole de Rebeuss, fii la ñu fekk, yàggul dara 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 dara. Ku ñu bëgg a jubóol rek foofu la ñuy dem ne pour liquider la. Mais liquidation yooyu yëpp ci loxo sénégalais yi la nekk, ndax sénégalais yi ñoom ñoo ko nangu. Ousmane Sonko amul benn mot bu mu utiliser bu Macky Sall utiliser wul 2011. Macky Sall woo nañu ci fippu, woo nañu ci résistance, woo nañu ci xeex, wax na fi armée bi lu nekk, bu leen tirer ci kaw nit ñi, wax na fi police lu nekk, wax na fi gendarmerie lu nekk. Moom Macky Sall mii nii tey. Est-ce que comprendre nga? Mais loolu yëpp, pourquoi Macky Sall di ko réussir? Mooy ñun sénégalais yi ci boppam, ñun ñoo croiser les bras di seetaan Macky Sall li muy pousse yëpp muy jàll. Lépp lu mu pousse muy jàll, lépp lu mu pousse muy jàll, mooy waral Macky Sall di gën di foncer vers les sénégalais. Sénégalais yi taxaw terrain neutre, boo ñëwee teg ñu primaire ba dee naan la noona dem wuy ji. Xoola xeetu naxaate yooyu rek. Ñun sénégalais ñu mel ni comme ñun dañoo gëlëm di seetaan Macky Sall muy massacrer Sénégal selon lu mu ko neexee. Te sénégalais boo dem ci biir këram instant bii nii xiifa nga koy bëgg a rey. Sénégalais yi ñu ngi xiif gravement, sonn gravement, amuñu dara lu ñu lekk, di souffrir guddi bëccëg. Marchand ambulant yi di daj lu mburu du daj ci taal. Te bu pourtant bu élection ñëwee, yéen ñi nekk ci àll bi, nekk ci région yi, yéen maire yooyu yéenay soluwaat solu seen mbubu dem toppaat ci ginnaaw Macky Sall di ko voteel. Ndax lan? Day ñëw jël seen benn doomu dëkk ci village bi ku mel ni moom teg teg Macky Sall jiital kooku, kooku jël leen utiliser leen, ngeen naan seen doom la, fekk kooku mu ngi sacrifier seen ay njaboot. Gis nga yéen ñi nekk ci biir région bi, intérieur du Sénégal, gis nga seen doom yi nga xamante ne dañoo ñëw Ndakaaru fii daan ci seen doole. Actuellement ni ñu ngi daj lu mburu du daj ci taal, jaayatuñu fenn, marchand ambulant yi dematuñu fenn. Macky Sall ak gouvernement am daaneel nañ marché yépp, fu ñu lal ñu lalli leen, indi leen ay policiers, boole leen ak ay boy yoo xamante ni fu ñu leen fekk jël seen matériel. Si moment yi ñu yóbbu matériel, yenn boy yi dañuy sàcc matériel u jaaykat yi. Seen doom yi lépp lu ñu leen yónnee rek bañu ñu leen ko yónnee, mais dañu ko amul parce que xëyuñu gontuñu si biir Ndakaaru fii nii. Macky Sall injustice mi nga xamante ni histoire adduna bi yëpp Macky Sall moo fi def lu kenn deful. Moom Macky Sall injustice mi si histoire adduna menn Macky Sall nga gis si jaay doole mu dem jëli président jàmbur bu tudd Adama Barrow nekk ba Gambie, mu indi ko Sénégal, fat ko mook njabootam, ñu ne nii mu créer constitution boppam jox ko ne ko prêter serment ci biir Sénégal. Loolu musul am.
Ne ko prêter serment ci biir Sénégal, yaay jiite waa Gambie si mu leen ni neex ak mu leen ni nakari, par force yow yaay président Gambie. Kenn mësul gis lu mel noonu. Léegi nag après ñooñu noonu comme ni mu def Adama Barrow def si poosam, def ko Sissoco Embaló dugal si biir poosam, léegi neexale leen ay espèce su 10 000 vaccins, comprendre nga? Loolu la bëggoon def Alpha Condé, te loolu réussir parce que mook Alpha Condé ñoo yem. Ay dictateur lañ, jaay doole, toroxal seen opposition comme ni Alpha Condé di def Cellou Dalein Diallo. Ñoom ñaar kiif kiif lañ, moo tax mook Alpha Condé neexoowuñu. Mook Alassane Ouattara dañ neexoowuñu, dañuy maslaa rek parce que mook Alassane Ouattara kiif kiif lañ, c'est la même chose, benn lañ, amuñu benn différence. Léegi police Sénégal moom nee na day def ay enquête, topp appel téléphonique yi, mais seen enquête yooyu, mais jubal leen ko si mbirum Adji Sarr. Dem leen ngeen topp Adji Sarr, ñan ñoo ko jël si, ñan ñoo ko woo, ñan la àndaloon, ñan la doon waxal téléphone, Sidi Mouhamed Ndiaye. Mais temps bi ngeen jël perte ko si activité yi mel ne ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Clédor ci seen appel téléphonique yi, mais temps boobu perte leen ko ci Adji Sarr ak ñi doon monter complot bi. Léegi nii lépp leer, léegi lépp leer. Sénégalais nag, gis nga affaire yi seen biir loxo la nekk. Yéen loo leen si décider rek loolu mooy am. Kon sama gars yi, Akama Baax lii la indi woon ci taxaw seetlu yi, di leen wax ni bu ñu dugalee benn partie ci Facebook bi rek, boo leen demee ci YouTube bi, tapé Akama, def espace, bind baax, di ngeen gis vidéo yëpp, ngeen suivre ko te ngeen abonné page yi ba pare di partager bagage yi. Jaa ngeen jëf sama gars yi.